Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel Dakar Live TV, di am mbégte boobu ba léegi ni nag Sénégal ñëpp a ngi teg seen gët ci coowal Khalifa rappeur ak 6000. Ginnaaw nag ñoom ñoo ñëwee ba dañuy topp maanaam tuumal doomi aadama wala teg ay sos wala loo xam ne ay tuuma la ci kaw ndodd doomi aadama, koo xam ne nee na moom li ngeen ma toppee kat wala li ngeen may wax dara amu ci. Ginnaaw moom moomee di ki nga xam ne mooy Khalifa rappeur, moom nag ci liñ jàpp ci xibaar yi nga xam ne moom lañ ko porté plainte, moom da doon topp di saaga ak di wax ne ki nga xam ne mooy Wally Seck dafa def ab takku suuf. Ki nga xam ne nag mooy 6000 moom moomee tamit ci ay mbiru saaga ak yenn révélation yu mu doon def jëmale ko ci kaw Wally Ballago Seck. Boobu léegi ni nag gis nañ coow li nga xam ne moo dox ci diggante ñoom ñooñee. Ginnaaw nag ñoom ba ñeen yóbbee fa mbaxana doone benn foofee ci brigade de recherche bu Faidherbe, ki nga xam ne nag mooy 6000 ak Khalifa rappeur, jàpp nañ ne ñoom ñaar ñooñee def nañ fa lu toll ak 2 fan. Ku ci mel ni Khalifa rappeur sax moom def na ci 2 fan, 6000 tamit def fa benn fan. Waaye ca loolee, ginnaaw information bu ñu jot ñu ngi xam ne rek ne ki nga xam ne nag mooy 6000 ak ki nga xam ne moo nekk Khalifa rappeur, ñoom ñooñee kat mujj nañ leen defeere, te dara warul ko lul coow li nga xam ne moo dox seen diggante ak Wally Seck, ginnaaw yenn tuuma yi nga xam ne dañ leen koy toppee te dañ ko teg ci kaw ndodd Wally Seck. Waaye ca wàllaa ba tamit influenceur bi Adamo gën na ko dëggal, ndax daf na ab vidéo di def ab révélation di xam ne ne ñoom ñaar ñooñee kat jàpp nañ leen te defeere nañ leen, yëbbu nañ leen 100 mètres. Adamo nag moo ko wax, def na ko ci compte Instagram am, di xam ne rek ne ñoom ñooñee kat dañ leen yónni woon, te ku leen yónni doonul kenn koo xam ne fii la nekk Sénégal, bokk ci benn label bu mag a mag. Dem na nag ba tudd sax ak turam di xam ne loolu. Ba tax na nag fu mu ne nii coow li daal dinañ ko topp, xam information bi fan lay mujjee. Jàpp leen daal lu ñu gën a mën a jàpp mooy coowal Khalifa rappeur 6000 problème ak ki nga xam ne mooy Wally Ballago Seck, coow li jeexagul ndax nag day gën di am doole. Mbokk yi, mu ngi noonu.